Ak Bougane, Gëm sa bopp nga ni moo leen abal récépissé. Est-ce que bi ngay dem ci Benno Bokk Yaakaar wala bi ngay dem ci président Macky Sall, waxtaan nga ci ak moom? Parce que bi mu xibaar bi jibee rek, ñëpp dañu ñu bëri dañu doon wax, dégg nga ko, coow li bëri na, ñu dem sax ba naan Bamba Fall dafa trahir waa Gëm sa bopp. Beneen bi également, yaa ngi koy wax Khalifa Sall, relation ban relation nga am ak moom tey? Ku nekk xam na ne Khalifa Sall bi mu nekkee kaso amoon nga ci taxawaay bu am solo, gisoon nañ également sa taxawaay ci biir Taxawu Dakar, mais sa diggante ak Barthélémy Dias également. Mais fi mu ne nii Khalifa Sall, Barthélémy jaarootuñu taal ak président Macky Sall, te yaa ngi beneen boor bi. Kon tey ban relation nga am ak ñooñu? Mais ñu tàmbali peut-être ci sa diggante ak Gëm sa bopp. Kon yow da nga firnde ne trahison amu ci, parce que jàpp nañu ñu bëri dañu ne da nga utiliser Gëm sa bopp pour dem ci élection
Non, du utiliser de. Élection bu jotee, dama lay fàttali, même Djibo Ka ba muy dem élection, Talla Sylla laa ko abaloon récépissé. Élection ab récépissé ya fi lañ ko fekk, ab récépissé fi lañu ko fekk. Tey wax ji ma la wax leer na. Bougane Gueye Dany joxuma benn militant ni ma boole ko sa liste, joxuma benn électeur tamit ni ma naa ànd ak moom. Ñun nañu àndee woon rek lañu dugalaate, tur bi la ñu jël, mais nañu àndee woon la ñu àndoon. Te dégloo ma ni la, suñuy pexe bu sotti woon du woon Gëm sa bopp, leneen lañ doon demee. Daa sottiwul ba ca fin ba ñu ànd dem. Ma lay wax ni Bougane Gueye Dany, wax dëgg Yàlla, man mosumaa jënd carte Gëm sa bopp, mosumaa fekkee réunion Gëm sa bopp, te ñu ànd ak man kenn amu ci carte Gëm sa bopp, parce que Bougane ëpp ma fayda la ko jëlee Yewwi. Bu doon dama nar a ànd ak moom bokk ci partem, damay bañ ma nit, parce que lan la wax, génn naa Yewwi ndax jël ngeen seen couleur, jël seen logo, jël seen couleur. Man it ba may ñëw Gëm sa bopp, fekk naa ko ay couleur am ak logo am. Kon ñun jàppal ni du ñu militant Gëm sa bopp, kenn jëndul ci carte Gëm sa bopp. Période élection la, soxla nañu ko ñu àndal ci récépissé, ñu jox ñu ko, mais trahir ñu kenn. Mais terewul tamit du ñu mus a baadoo la, dinañ ko gërëm, danañ ko sant, taxawu nañu, dooleel nañu, maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Waaye ñu xam ne àndu élection la, parce que Soham Wardini, bu fekkee ni Soham Wardini bu ñu ko tabboon ci Yewwi Askan bi, du dem ak bunt bi. Bunt bi ci dernière 24 heures yi la ko jël, parce que plan B la. Tey buñ ma bu Yewwi, su ma jubóo woon ak Yewwi, du ma ànd ak Bougane. Plan B la, am na ci politique.
Bamba Fall dafa utiliser Bougane Gueye Dany pour ñu fal ko.
Bougane Gueye Dany utiliser wu ma ko, parce que tey gagné na, parce que lu mu mënti wax dinañu limaale, parce que ñun ba tey conseiller Gëm sa bopp la ñu. Tey mën na fëgg dënnam ni Médina am na 55 conseillers yu wuyoo Gëm sa bopp, te moom loo xam ne amu ko ci commune am, ndax commune am moom bi mu jiitee deux conseillers la fa am. Mais tey maa ëpp li ma ko jox conseil ci Sénégal, ndaxte moomul conseil yi, waaye ci listam la ñu demee. Kon tey ma leeral ni ay trahison amu ci, ndax ñoo génne suñu budget campagne, ñoo génne suñu xaalis, génne suñu doole, liggéey suñu liggéey, jël suñuy nit.
Mais des na benn question muy Khalifa Sall.
Non, Khalifa Sall nag moom, àdduna du yàgg ba ma wax ci lu ñaaw, sama magu bopp la. Damaa bëgg ngeen xam ni lu may yéene nit, yéene naa ko Khalifa Sall, parce que nit ñi dañu fàtte ni maag Khalifa Sall politique boolewuñu. Xam nga nit ki mën ngeen a bañ a bokk parti, mën ngeen a bañ a bokk gis-gis, te seen diggante du yàqu. Barthélemy papa mu ngi ci pouvoir bi.
Ah, bokkatoo ak.
Non, dama non, maa ngi ci pouvoir bi, je l'assume, maa ngi ci pouvoir bi, mais sama diggante Khalifa du ma nangu lu ko yàq, ndaxte xam naa lim ma yéene, liñ ma teg da cee mënul dara, mais bu ci mënoon dara, non, man maa yeey, parce que kaay ma xamal leen mbir, am na loo xam ne boo ko ñàkkaale fayda sa askan jëppi la. Médina, depuis plus de 60 ans, la Médina est membre du bureau municipal de la ville de Dakar, parce que la Médina fait partie des quatre grandes communes de Dakar, parce que Parcelles la, Grand Yoff, Médina, Yoff. Tey, pour la première fois, la Médina ne siège pas au bureau municipal de la ville, parce que docteur Samba Gueye fi nekkoon, ñu pare ci Boubacar Seck, Ahmed Diène, Pape Momar Diop, Birame Sassoum Sy, Bamba Fall, Bamba muy nekk 5. Tey ville de Dakar nekkaat 18 adjoints. Même boobu bu fekkee ne Bamba Fall du adjoint, yéen seen coalition am na Awa Diène. Médina au moins ñu xam ne Médina ci Ndakaaru la bokk. Mais bu ñu yëgee ni tey, parce que man j'ai été élégant, bi ñu demee ba ñu ne bëgguñu la, xam nga ku ñu bëggul duñu la jiital. Yow nga ne bëgguñu ma, kon nañ demal suñu bopp, nga demal seen bopp. Yaa ngi mi dig romb centenaire, romb waaye Yewwi bi, ñu daal di lay daw tàcc la, jox la t-shirt Barthélémy Dias. Ma élégant daal di sol t-shirt Barthélémy Dias bi pour fair play, tàccu. 2 heures de temps après, Barthélémy Dias ñëw, au lieu mu fay bor bi, wax ju ñaaw ba saaga la def ci man ak ci ñu ma àndal. Ñooñu amaat gàcce ni ma waxoon nañu ni kii doo ko lebal lii, xamul lii. Man ni Khalifa, Khalifa, noo mënee ànd ak Barthélemy ak li ma def 2 heures de temps avant muy wax lii? Mun ma ah, man wax ji def maa bett. Ma ni kon baax na, ñuy defaat bureau. Dama la waaw, ñoom ñëw nañu ba campagne pour ma perte. Non, attendez, ñëw nañu ba campagne Médina, Khalifa ak ñoom Barthélemy, pour ma perte.
Yàlla may ma ndam nag te ànduma ak ñoom. Benn ñaareel bi, ñoom gagné nañu ville de Dakar, mais dama ne Médina, même bu dul Bamba Fall, ña nga àndal te nekk conseiller Médina te bokk ci sa coalition, mais Médina war na fa mën a am siège. Ma gis ni, ma yëg ni quelques jours avant, ma yëg ni dindi nañu Médina, te waxtaan naa ci Khalifa Sall. Ma yëg ni Médina dindi nañ ko ci 18 adjoints yi. Waaw, bu ñu la xeexee pour nga perte perto, nga yëg ni Médina depuis 60 ans mu ngi ci bureau municipal, nga yëg 3 jours avant ni dindi nañu kekk, amul doomu Médina ci bureau municipal bi. Mais bu la président Macky Sall wooyu, doo ko wuyu ji.
Ouais, allez-y.
Bu nekkul raison, seen problème la, man sama raison la.
Yacine.